Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man wala. Bokk jullit yi, Daaray Foncab mu leen di nuyu, di ziar, di balu ak di ñaan xataayu jamono Yàlla féexal ko te musal ñu ci, aar ci njaboot gi te kenn bañ a manqué ci barke Sëñ Tuubaa. Daaray Foncab moo doon sàkku ci sëñ daara yi, way jur yi ak gone yi ñu feexalante ci alxuraan, rawatina ci diggante gone yi nga xam ne weesooguñu 13 at. Ku ko ci man nga jël benn vidéo bu gàtt wala nga jëllu ko ci xale bu mën a tari as caar nu mu toll baax na te mën ko sellal te bu mu gudd. Dinañ ko dendale ñi gën a xarañ ak ñi ànd ak ñoom ñëpp ci liggéey bi, daañu leen neexal. Ku gën a setle gën a doon duunle ab neexal. Kon ku ko mën jël ab vidéo ci sa gone na mu gën a jàppandee yónnee ko, incha allahu buñ àggee ci war ko wane daañ ko wane ci Facebook bi. Ku rafetlu loolu mën nga tàmbali ci liggéey bi incha allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في سار مولد من في البار.
Foncab TV, télé Xaadimu Rasul.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه.
Tudd Taha, maa ngi leen di tari suratul Rabbana. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana.
Assalamu alaikum. My name is Mam Jallo. I am a 6th grader and I come here every Sunday. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha.
Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu bihadha balad wa anta hilun bihadha balad wa walidin wa ma walad.